La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonner ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi.
Waaye léegi lii ñi fi dëkkoon dañuy ci biir.
Ñu ngi leen nuyu bari lool, di leen sant bu baax, di leen gërëm. Di la xamal nag moo ñëwoon tey ji seet ci kàmm gi nga xam ne moom la jox ndigal Baye Fall yi, xalifa général de Baye Fall, ngir mu sëkk ko. Ci la ñëwoon nii, ma ànd ak sëñ Jili Fall, sëñ Dame Fall, sëñ Cheikh Fall Khady Gueye, sëñ Moussa Mbar ay Cheikh Kane, sëñ Cheikh Fall Khady Gueye, sëñ Fall, sëñ Fall, sëñ Jili ak Sadeex, sëñ Sa Ilam. Waaw, ñii nag fii nag mooy li war a sëkk moom. Seen ndox mi maa ngi nii, gis ngeen ko, gis ngeen ko. Lii daal mooy ndox mi. Ndox mi nag dafa war a dañ ba set wicc. Dañee ba set nag, ñu dindi ba tax ba jot dund suuf sa. Waaw, su noppee nag doog a nag jël ay benn nag sotti ko fi, tàmbee ko nag. Waaw, mi ngi nii. Lii daal moom mooy li nga xam ne bokk na ci ndigal li jox xalifa général de Baye Fall. Ginnaaw bu corniche bi noppee, mi ngi nii. Lii la.
Bu ñu tonnee kii bi rek, bu ñu tonnee.
Gis ngeen ko, mi ngi nii, nii la demee.
La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonner ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.